Bis bi noonu la, te alhamdulilah, ci jekk képp la ñuy mës a fekk. Kon ñun pare nañ démb, tey soog di ñëw. Waaye nag boo bokkee cim réew, dafay jaadu balaa sa njaboot di jóg di waxee noo xam ni maanaam méngoowul ni nga bëgg, nga teel a wax ak waa réew ma ak ñi jiite réew mi. Lu yem ni siyaara Léona des 10 fan, mbedd Léona yi benn làmp tàkkul. Loolu gouvernement bi lañ koy wekk ci kawam. Xaaruñu woon ci yéen lii. Tali yi nga xam ni wër na biir Léona, waxoon nañ dañ koy rakk te defaraat ko, c'est faux, loolu amul. Beneen bi ci des mooy mbooleem liñ daan gis gouvernement bi fi jógee, muy gouvernement Macky Sall, daan ko taxawee ci ziyaare bi bu desee 15 jours, 20 jours, gisaguñ gouvernement bi taxaw taxawaay boobu. Ñuy laajte qu'est-ce qu'il y a, lan moo xew? Parce que nag nit kat du la xeexal démb, tey ñëw gàcc nar a jógee ci moom jëm ci yéen, mu koy seetaan. Bu fekkoon ne kat buñ leen ooy téléphone jot leen, wala buñ leen message jot leen, wala buñ leen sànnee message buy firndeel na ziyaare bi lii la kat, da ngeen ci répondre, xëy na lii du ci am, ndax ci kër gi lañ bokk. Waaye nag ñu teel a artu balaa point de presse ak wala yu mel noonu di am. Cheikh Niass du am lu mu ci sànni, fekk nag teeloon na ko wax moom avant génn ci boppam. Mooy ñun kat képp ku ñuy ànd ak ci dëgg la ñuy ànd ak yow. Def nañ nag li ñu war a def en tant que patriotisme, waaye en tant que aussi tamit doomi soxna bu xewle, bind ay lettre yóbbu ko ci ministère yi, yóbbu ko primature, yóbbu ko présidentiel. Noonu lañ daan def jamono Macky Sall, donte bokkuñ woon ci régime bi, dañ ko daan def ngir lan? Ngir réew mi kat suñuy taalibe dañuy fay impôt, ñun dañuy fay impôt. Kon li ñuy defal yeneen kër sëriñ si, di fa yóbbu sécurité, di fa yóbbu, di fa yóbbu, di fa yóbbu, ñu boole ci Léona Niassène. Parce que kat ku nekk war a fàtte ziyaare bii ba mu des président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye nag ba mu des premier ministre Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, maa ngi lay fàttali ne la ziyaare bii mooy ba nga doon ñëw à 2022, ñu ne la doo fi dugg, ma jël lettre jaarale ko ci sa téléphone, ñu wax téléphone maag yow pendant 30 minutes, 20 minutes, ñu jël ziyaare booba yëgal la ko cër bi ñu jox ak yëg gi ñu yëg, rawatina man nga bàyyi lépp loo jàppoon jànkuwanteeg coono yooyu ñëw ci ziyaare booba. Am na tey ñuy dëkkal suñ nopp yi nag ne jamono booba kat jamono kii la woon, jamono opposé wu la woon, waaye nekkutoon jamono maanaam yor nguur. Tey nag am na ñu ne comme ñoo yor nguur gi nag, est-ce que duñ fayantoo? Ma ne leen ñi de xalaatuma leen ci loolu, ndax duñ ñuy fayantoo. Est-ce que kon yooyu nag lañ bëgg tey wax ji may wax jëm ci premier ministre directement. Li ñu war a def nag def nañ ko en tant que patriotisme, waaye en tant que aussi tamit doomi réew mi, mooy bind leetar buy wane ne ziyaare bi kat jàpp nañ ko nangam ak nangam, dox suñuy tànk ñëw ba primature. Bu ñu neexoon photo ko suñu téléphone yónnee ko comme nañ ko daan def. Waaye nag état bokkul ak opposant, jaar nañ fan ñu war a jaar, yóbbu leetar yi ñu war a yóbbu. Loolu féete na boor.